Doomu aadama yi bari na ci ñoo xam ne ci bàmmeel di ñeeg fande la ñuy dëkke ak mar. Doy na mbugal, rawatina bu ca yeneen xaq nekkee, te xaq yi kat am na ci yoo xam ne jaani ñàngoor lay doon di màtte, am na ci yoo xam ne jiit yu fette lay doon, am na ci yoo xam ne xali safara lay doon. Te xaq kat bu doomu aadama doon jihaar ànd ko bu yonent di xeex ak yéefar yi, jaay ba kanam Yàlla ba ñu rey ko, suñu borom dellu ko dundalaat, mu dellu di jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon mu dekki, du jéggi siraat mukk te fayul bor. Bor boo amee nit te doog ko te baalu la ko, moo tax dana rafet, dana doon xel nit ki muy def ñaari fu mu jullee ñaanal jullit ñépp, ñaan itam ñaan goo xam ne daf koy jagleel ñi mu ameeli xaq, ndax bu ko defee ñooñee mu ameel ay xaq ñu mën a fayoo loolu. Bu fekkee ne li mu ñaan bari na ba ëpp ñi mu ameel xaq it, des wa day dellu si ci moom rek, kon nag perte newu ci. Waaye dara gënul metti yomal xiyaam nga taxaw ci kanamu balance yi, xusamaa yi, maanaam ñi lay fayu taxaw, lu njëkkati kii ne ah man kat defoon na ma nangam wala ameel na ma nangam, ñu jox ko ba mu jeex takk, di si wa dara li nga amee, ñi nga ameel des jeexuñu, te doo leen mën a faye lu dul ñu fab ci seen bàkkaar lu toll ne la nga leen tooñoon rek teg la, dong nga leen di mën a faye. Suñ borom tabaraka wa taala nag bari yërmande, bari na yërmande lool. Yërmandeem it nag dañ koy sàkku, dañ koy sabablu, ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal qiyaam da nga gis jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi, ñu di peese yi jëfam, muy fay xusamaa yi, di leen fay, di leen fay ba jeexal. Benn waaye ñëw ne ko ah fay ma waay, ah lu ma lay fayee, man de amatuma dara. Jaam ba ne suñu borom kii de daf maa ameel nag nangam ak nangam, te wax naa ko mu ne fay du ma fay ndax jeexal na. Mu ne ko ah lu mu la ameel? Mu ne ko nangam nangam. Mu ne ko ah jeexal na, lu mu lay fayee? Ko ah xaw ma ko de, waaye xanaa dana ma fay de. Waaw, nu muy def nag? Suñu borom dal ne jaam boobuy fayu toogal, mu toog ci suuf. Mu ne ko téenal xool asamaan, mu téen xool, mu ne ko loo gis? Mu ne ko man de li ma gis doy na waar, njënd yi ma gis de ñu tabaxe ko wurus ak zabarjad ak yaquut ak marjaan, xaw ma ban yonent ko moom wala ban malaaka, waaye doy na waar. Mu ne ko kooku kenn moomagu ko, ku ko jënd rek ko moom. Mu ne ko ah ana ki ko am njëgam? Mu ne ko yow mii. Mu ne ko man mii am naa njëgam. Waaw waaw. Ah luy njëgam? Xanaa nga baal sa mbokk mii lim la ameel. Ah bu ma ko baalee moom kër gi. Mu ne ko waaw waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax de. Mu ne ko kon baal naa ko. Mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana. Kooku yërmande suñu borom a fa àgg.